Nga dem ak ñeneen. CPGE. Nay leer ah. Moom mooy sa turu coalition bi nga xam ni defoon nga ko. Ci ñooñu ñu ràññee ci ñu bëri. Mën nañ ci wax ci ñi nga xam ni xam nañu leen. Ndoye Bane, nga xam ni moom moo gagné Pire. Mame Boye Diao nga xam ni moo gagné Kolda. Mais ndax ñooñu da nga leen di comptabiliser yow ci sa coalition, wala ni nga mën a taxawee ni Benno Bokk Yaakaar nga bokk? Ñoom itam am nañu boobu liberté. Lan nga mën a wax ci ñooñu nga xam mën naa leen tudd, donte des na ñeneen?
Xam nga, ñooñu kenn ku ci nekk dafa am lu tax ma ànd ak yow. Ndoye Bane, man maa ko dugal si politique bi. Kenn dugalu ko si, man maa ko si dugal.
Dugal comment?
Man maa ko si fekk ne ko da ngay dem nekk maire, da ngay jëli maire bi. Xam nga lu tax? Parce que ñun suñu système électoral bu CPG permettre woon nañu ñu mun a jël ay candidats ci moom fi mu dëkk. Ndoye Bane, dama fa doon intervenir ci cadre boo xamee ni que cadre normal la, social. Mu wóor ma ni am naa fa loo xam ne ni bu ma ko booleeg moom li mu am, moom dana dem, dina mën nekk maire. C'est ça, loolu moom mooy coalition bi. Te du moom rek. Def naa ko yéen.
Mais du sa militant quand même.
Non, militantisme.
Du sa partenaire, du sa allié.
Non, sama allié la, mais du sama militant. Parce que militant.
Non, allié laa bëgg a wax. Parce que xam naa ne du sa militant. Mais du sa allié, par exemple alliance ngeen bokk ko, coalition ngeen bokk ko, loolu amul. Dafa am lu leen boole woon, pare na, jeex na, ku nekk dafay dem.
Waaw, bu ko neexee, man ça me gêne pas.
Yow non, waaw, ok.
Man ça me, c'est-à-dire man am na booy, am na ay xale yoo xam
Non, mais parce que CPG dañuy wax naan am nañ, gagné nañ autant de communes, gagné nañ autant, am nañ autant de conseillers. Presque ay presque 12 000 conseillers, plus de neuf wala huit li nga xam ni moom mooy ay communes yu nga xam ni gagné ngeen ko. Mais loolu, est-ce.